Nee naa leen topp leen ma ba tey mu indi leen li nga xam ne moom la leen indi waa Marie Stopes ak ñi nga xam ne mooy président des tailleurs fii ci marché, ci hôpital Grand Thiès bi. Nee naa leen duma leen bàyyi mukk, maa ngi taxaw ak ñi nga xam ne sama maman yu baax yi jongam bu bëgg a dee, ñoom laa ànd tey li nga xam ne mooy journée consultation bi. Muy kan? Muy maman, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Maman, tur bi nan la?
Man la Néné Diakhaté, présidente des femmes regroupement des tailleurs de la région de Thiès, en même temps coordinatrice ci santé Marie Stopes bi ñuy def tey, waaw.
Waaw, dégg ngeen, loolu am na solo. Mii la muy coordinatrice fii ci waa Marie Stopes fii ci marché hôpital Grand Thiès. Ma lay laaj li nga xam ne tey initiative bi ngeen jël tey, lan ngeen ban mbégte tey ngeen ci am ci li ngeen jël nii tey, ak lan ngeen di conseillé ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, femme?
Waaw, tey dañu ñëw fii ci marché Grand Thiès, ci niñ koy defee tout le temps, tournée lañ koy def, parce que dañ ko njëkkee woon ci centre regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Jóge fa dem ko marché Xelkom. Ma jóge fa dem naa ci sama koñ, dem naa fa ñaari yoon. Tey nag waa Grand Thiès ñoo aaye, parce que dañu gis ne feebar bi ñu naan cancer du col de l'utérus dafay gagner du terrain, di gaañ jigéen ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi ci biir kër yi mais xamuñu ko. Jigéen lu li koy gaañ dafa bari, ay infection ki yëpp a ngi ci moom, mais dañ koy muutuwaale ci biir kër gi. Waa Marie Stopes ñëw ànd ak ñun, bëgg ñoo accompagner ci loolu, nga xam ne gox bu nekk, ruq bu nekk, marché bu nekk, dañ fay génne jigéen ñi pour ne leen kaay leen faju si. Muy doon loo xam ne boo ko doon faju day fay lu cher, mais dañ koy yombal ba xam ne gratuitement lañ koy def. Kon loolu moo waral tey sunu tournée yi ñuy def tey, ñu ñëw tam fekk si fii présidente Yacine Sène, fekk si fi président Malick Fall, ci accompagner jigéen ñi nga xam ne ñëpp ñoo ñëw faju si tey. Gis nga ñoo ngi sunu ginnaaw, vraiment ñu ñëw massivement ñëw pour liggéey liggéey boobu.
Waaw, macha Allah, loolu am na solo. Ma leen laaj ndax bis bi ndax sonn ngeen ci wala déet ci préparation bi, ndax nit ñaa ngi ñëw wala déet ñu bari?
Waaw, parce que bis bi moom boo koy def toujours da ngay sonn. Président day sonn, ki koy lijjante yëpp day sonn, parce que da ngay dugg ci kër yi, da ngay sensibiliser nit ñi, da nga leen di laaj. En même temps boo ñëwee tamit yow yaay teel a ñëw, mais yow yaa leen di woo téléphone di leen soññ. Sànq ba tey maa ngi gis présidente mi ngi woote téléphone. Yenn saa yi da ngay woo doo jot nit ñi. Ñenn ñi dañuy bindu te duñu ñëw, parce que peut-être tamit damay leen di comprendre te ne xëy na togg añ beeg defar kër yeeg yooyu moo tax. Mais damay lancer un message que ne bu ñu toggee añ ba pare, à partir de midi, une heure, nañu daw si ñëw def consultation, parce que lu am importance la. Waaw, lu am importance la.
Kon yaakaar naa loolu am na solo. Ma taxawaat ki nga xam ne mooy présidente des tailleurs fii tamit ci marché Grand Thiès la, muy kan? Yacine am déet? Yacine Sène, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Yacine, noo def naka seen préparation bi nga xam ne tey moom ngeen def fii seen consultation bi ak waa Marie Stopes?
Ñu ngi nii kontaan ci torop ci préparation bi, ndax lii am na solo torop ci jigéen ñi. Kontaan nañ ci, di gërëm tamit Seck mi waral lii ak suñu présidente Malick Fall. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Lii moom lu rafet la ci jigéen ñi, am na solo.
Comme ni nga ko gisee, ñi nga xam ne yéen nekk président fii des tailleurs, présidente des tailleurs, kii Seck nekk président des tailleurs, naka ngeen koy dundee? Na yaakaar naa ne président bi lu mu leen waxoon dafa mel ni mu ngi koy def na ko dem de am déet wala?
Waaw, li mu waxoon moom mi ngi ci moom, mi taxaw na ci moom, mi ngi jàppale jigéen ñi pour ñu liggéey ak yooyu. Waaw, mi ngi ci, teggeegul tànkam moom. Waaw.
Kon daal seen président daal macha Allah.
Macha Allah moom, ma ne ko macha Allah, teggeegul tànkam moom.
Waaw, kon tey yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci marché bi, naka ngeen mën a sensibiliser population bi nekk ci biir marché bi, ndax femmes yi ñoo ngi ñëw wala déet? Parce que nit ñi dañoo ragal ak feebar bi nu mu amee ni ci dëkk bi, ñoom naka lañ koy dundee ak yéen pour mën leen a sensibiliser ba ñu mën a ñëw?
Waaw, niñ koy dundee moom gis nga ci de, dañuy topp di wooteeg yooyu di kii, ndax am ñu ñuy jàpp suba gi di taal añ ak yooyu, waaye moom nee nañ ñi ngi ñëw moom, ñi ngi ñëw ci kanam, waaw. Parce que lii moom kontaan nañ ci torop moom, ma ne ko kontaan nañ tam parce que am na solo, waaw. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Mooy présidente comité de santé bi muy madame, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay delloo fay.
Madame, noo def ba yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi si sant, alhamdulilah.
Noo leen dundee tey li nga xam ne tey moom ngeen def ak waa Marie Stopes tey, seen liggéey naka ngeen koy dundee?
Tey man Adji Fatou Ndour, présidente commission santé. Vraiment waa Marie Stopes amuñu dara lu dul kontaan si lii ñu def. Parce que ay jigéen ku leen woo si dépistage du col de l'utérus, loolu vraiment dañ lay sant. Mu nekk consultation gratuite boo xam ne kenn fayul dara. Ñu siy sant di ci gërëm madame suñu présidente Néné Diakhaté. Moom tamit moom mi nga xam ne moo leen fi indi. Ndax tamit cancer du col de l'utérus dafa nekk loo xamee ni jigéen ñi dañu xaw a ragal di def dépistage. Te dépistage bi dara nekk si. Nga dépister sa jàngoro, xam ko, teel koo faj moo gën, parce que fagaru moo gën faju. Te tamit jigéen ñi léegi dañuy ragal ñu wax leen ni leen da ngeen a am feebar bi. Loolu la ñuy xalaat.
Mais yaakaar naa ne bu ñu ñëwoon teel ñu xam ko, est-ce que gënul pour ñu mën a teel a faju?
Moo gën, parce que boo demee ba mu attaqué la, bu boobaa faj bi day gën a metti, day gën a cher, da ngay fay, te tamit am nga si risque yoo xam ne mën naa wér, mën naa bañ a wér. Nga teel a ñëw nag ñu dépister ko, xam ko, moo gën. Bu ko defee ñu mën laa jàppale si faj bi te doo ci fay dara.
Mais même bu dee médicament yi tamit, bu ñu doon ko kii tamit, te ko teel a xam, médicament yi dañ la koy may wala nu muy demee?
Sa médicament yi, buñ la mayul lépp tamit, li ci ëpp dinañ la ko may, te mën naa ne sax dañ la koy may, parce que tamit feebar boo xam ne gañeegu la, xam nga moo gën a neex a faj boo xam ne gañee na la ba pare. Loolu laa xam.
Léegi li ngay wax di nga xam ne mooy Seck ba président des tailleurs, muy Seck, moom mi nekk ak waa Marie Stopes, ñu ànd fi ñëw di liggéey fii seen poste de santé, lan ngay wax tey Seck, tey li mujjee initiative boobu mujjee defee ko fii?
Seck moom suñu président. Du ñu def dara lu dul ñaanal ko rek mu yàgg fi te wér. Parce que bi mu commencé ak ñun ba tey, li mu ñu waxoon dunduñu si dara. Tegguwul tànkam benn yoon. Mi ngi jàppale góor ñi, mi ngi jàppale jigéen ñi. Surtout que jigéen ñi. Lépp lu mu xam loo xam ne dañuy avancer, mi ngi ñu ciy jàppale. Dafa nekkoon ak ñun di ñu jàppale avant muy nekk président. Kon nag dafa ñëw nekk président, gën koo yokk. Moom daal dañ koy ñaanal si kaw si kanam daal.
Dëgg la. Comme yow nga xam yaa nekk fii ci koñ bi, dëkk fii ci Grand Thiès, lan ngay wax waa population bi nekk biir Grand Thiès? Ndax tamit am na loo xam ne yéen ñi dëkk ci poste bi yéen a mën a wax, ci gox bi yéen a mën a wax, ñoom ñu mën leen a gëm, mën a ñëw.
Man nag, question boobu nga ma laaj, defuma ci lu dul ñaan waa Grand Thiès rek yu mel nii bu amatee, ñu ñëw en masse. Parce que loo xam ne seen avantage la, fajuñu ko, fayuñu. Léegi nag question boobu nag dama lay bàyyi nga wax ak madame président, parce que man présidente commission santé bu association bi laa. Jëw dëkkuma Grand Thiès, dama ñëw comme représentant association bi si commission santé ma doon. Léegi question boobu maa ngi bàyyi madame mu tontu la ci.
Waa, dégg la loo madame, ma lay wax, yow mi xam da nga dëkk ci Grand Thiès, yow ñëwaat naa ba tey naa duma la wàcc mukk. Yéen ñi nga xam da ngeen dëkk fii Grand Thiès, naka ngeen di dundee loolu? Waa population, est-ce que ñooñu dinañu mën a ñëw ndéet?
Waaw, dinañ mën a ñëw. Ma ne ko dinañ ñëw parce que kontaan nañ ci torop ci lii, parce que lii dafa am solo. Ma ne ko kontaan nañ ci torop.
Mais dinañu ñëw. C'est sûr que ni dinañ ñëw.
Dinañ ñëw.
Dañoo ragal nag Covid bi de am déet.
Dinañ ñëw. Am na ñu ma jot a woo téléphone, nee nañ dañuy taal añ ak yooyu. Xam naa looloo tax. Waaw, dinañ ñëw, waaw.
Kon nag macha Allah, dégg ngeen niñ ko waxee, loolu am na solo bu baax a baax. Ma ne ba tey duma leen bàyyi, ne leen duggaat ci biir élément yaa ngi ci biir, ñu waxtaane li nga xam ne mooy tey li ñu fi tax a jóg, muy lan? Muy waa Marie Stopes ak Seck mi nga xam ne moom la àndal, jigéenam yi jongame yu yaan ji, macha Allah, di dóor waar bu baax a baax a baax. Kon ne leen dugg ci biir. Taxaw ki nga xam ne mooy Malick Fall. Malick, nee naa la sant bi moom dama la koy jaay tey, tey ngaa ñu sant Dieng moo gën Fall na Fall neexul. Malick, maa ngi lay nuyu bu baax, mi ngi nekk moo nekk président des tailleurs fii ci marché Grand Thiès. Xaadim, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi lay ziar bu baax, soxna si. Waaw, man sant bi rek moo ma jaaxal.
Nee naa la sant bi dafa neex, moo tax tey suñu émission bi nga xam ne tey mi sant dafa ala doom na, dafa neex. Nee naa la Dieng fu mu nekk ne day daal di baax, day daal di neex.
Waaw, mais garaawul, tey dinañ la baal quoi, comme jengeen bi tey moo ñëw seet si nu. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu taxawaay bi aussi, macha Allah. Di kontaan bu baax a baax seen ñëw, macha Allah.
Kon tey noonu lañ gisee bis bi nga xam ne tey moom la leen Xaadim, moom la leen Seck Ndaanaan defal tey fii ci marché ci Grand Thiès tey, naka ngeen dundee bis bi tey?
Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax képp koo xam ne dafa ñëw ngir wax dëgg Yàlla sa wér-gu-yaram, wax dëgg Yàlla ñëw di la ko defal ci gratuitement. Kon wax dëgg Yàlla amuñu lenn loo xam ne mën nañ ko def xanaa lu dul sant te kontaan. Président Mamadou Seck, ñu ngi koy sant bu baax, macha Allah, ci taxawaayam. Aussi di ko ñaanal suñu Borom kattanal ko. Parce que wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne waxoon na ko ci campagne am, macha Allah, ñu ngi ciy def ay acte te lu positif la. Kon nag ñu ngi ko ciy remercier bu baax, di ko gërëm, macha Allah.
Kon naka ngeen def tey li nga xam ne mooy consultation, ndax nit ñaa ngi ñëw wala déet?
Waaw, consultation bi nag am nañ ci satisfaction, parce que wax dëgg Yàlla marché bi aussi gën nañu. Jigéen ñi ñëw nañu, consulté nañu, macha Allah. Mu nekk nag loo xam ne présidente aussi def na ci jéego bu am solo. Muy présidente Yacine Sène. Macha Allah, ñu ngi koy remercier bu baax ak ñoom Rama. Jigéen ñi nga xam ne ñëpp aussi ñoo nekkoon di sensibiliser nit ñi. Aussi ñëw nañu en masse. Macha Allah, kontaan nañ ci trop trop. Aussi di gërëm waa Grand Thiès. Aussi di sant bureau bi ñëpp, macha Allah.
Est-ce que tamit tailleur yu jigéen ñi ñoo ngi ñëw tamit tey, ñëw nañ ci bis bi?
Waaw, bien sûr, jigéen ñi ñëw nañu, ñëw nañu. Xëy na nag dafa am tuuti ay célibataire, waaw, mais nag am na ay marié, mais aussi wax dëgg Yàlla ñu bëri tamit ñëw nañu. Aussi marché bi aussi, macha Allah, ñi ciy ñëw daal ñëw na, ñi ci ñëw bëri na. Te aussi wax dëgg Yàlla am nañ ci satisfaction daal, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci trop. Di leen remercier aussi, di ñaanal tamit mouvement bi, sunu Borom yokku kattan bi ba fépp foo xam ne ñu ngi séntu mouvement ci Sénégal, macha Allah, mu teg fa tànk. Te am naa ci yaakaar te foofu la jëm ci kattanu Yàlla, incha Allah.
Macha Allah. Mooy Vieux seen ma Vieux, maa ngi lay nuyu bu baax. Vieux Dieng moo xam ne moo nekk secrétaire général fii ci groupement bi. Vieux, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay nuyoo soxna si, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax.
Vieux, noo def ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Tey noo leen dundee seen bis bi tey ji?
Waaw, bisu tey bi ñu ko dundee ak contentement lañ ko dundee, parce que vraiment gis nañ ni waa marché Grand Thiès bi nga xam ne ñoom ñoo ko organisé, gis nañ seen mobilisation, parce que ñëpp ñëw nañ teew. Fekk nañ fi le président Malick Fall, ah, fekk nañ fi en même temps, fekk nañ ko fi ak équipe am, fekk fi son secrétaire général, fekk fi trésorier wam, fekk fi Ibrahima Diawara ak équipe bi mu àndal yëpp, ñu taxaw jigéen ñi daal pour ñu faju.
Tey naka seen bis bi tey, noo leen ko dundee? Neex na ci yéen wala metti na ci yéen? Yaakaar naa ne kuy def lu baax ci jigéen ñi, gëm naa dina metti.
Waaw.
Génn nit rek dafa metti.
Waaw, parce que metti boobu nga wax moo may indi si actuellement dañu nekk si benn phase d'exécution boo xam ni, parce que regroupement bi nu mu tëddee, boo gisee tey président Mamadou Seck jël kàddu gi jox ma ko, parce que dañu defoon benn plan d'action boo xam ni c'était un peu large, ñu bëgg a toucher marché Thiès yëpp, tous les 11 marchés yi nga xam ni bi muy def campagne am fu nekk dem na fa, mu wax ak ñoom, ñu jox ko bopp, jox ko kàddoom. Bi loolu amee, bi Yàlla dogalee ñu fal ko ci bopp regroupement bi aussi, pour mu delloo leen njukkal, marché bu ci nekk daf la bàyyi nga tànnal sa bopp président. Loolu moo waral marché bu nekk am bureau boppam, am président boppam. Pour plus de transparence aussi, plan d'action bi ñu ko tegee, dañu bàyyi marché yi ku ci nekk def sa choix, ñu def, ñu permettre leen ñu def ay demande. Ku ci nekk marché ba nga nekk, nga xool li nga xam ne moo fa soxal ña nga fa nekkal, nga demander loolu ci bureau bu mag bi. Bu ko defee, moom mi nga xam ne mooy président bi moo war a doxal lépp, mu def kemtalaay kàttanam ba marché bu ci nekk li nga demandé mu satisfaire la ci loolu. Waaw, heureusement pour waa marché Grand Thiès, may féliciter Malick Fall ak équipe am yëpp, parce que mbiru tailleur boo ko waxee, pratiquement tey jii boo nee tailleur, pour tailleur bi mën a xalaat ni d'abord la santé aussi, jigéen ñi ci lañ bokk. Ba xëy na tey jii tailleur bu dee boo ko nee demande, mën na xalaat formation, mën na xalaat financement, mën na xalaat. Kon c'est pas pour rien nga ñëw si nit ni ko ban demande ngay demander, mu demande consultation si wàllu wér-gu-yaram. Loolu ñu ngi ciy remercier waa marché Grand Thiès yëpp, le président et son équipe, voilà.
Kon loolu am na solo. Dafa mel ni yéen jigéen ñi ngeen gën a favoriser seen programme bi da am déet?
Waaw, xam nga mbiru tailleur, tailleur amul kii, amul spécialité lu ma ko mën a wax ci góor ak ci jigéen. Parce que boo xoolee le regroupement des tailleurs, may jàll foofu de passage, centre de formation bu mu am, semaine bii mu génn ci lañ doon def remise de diplôme aux enseignants et aux élèves. Boo xoolee pratiquement jigéen ñi ñoo ci ëpp. Loolu li muy firndeel mooy actuellement programme bi dafa xaw a chargé, parce que boo xoolee benn journée di nga am trois activités wala quatre yoo xam ni war nga ko def. Ce qui fait que tey le président Mamadou Seck ici présent mi ngi fi, mais li koy xaar bari na, programme am chargé na, ba tey jii kàddu bi mu jël jébbal ma ko, may wax ci turam. Lii may wax ci turu président Mamadou Seck laa koy waxee, mais teewul mi ngi fi ici présent. Vraiment ñu koy féliciter moom aussi de passage. Programme yi lu mu yaatu yaatu, mi ngi def kem kàttanam fu nekk mu teew fa. Bu ñu jógee fii à 15 heures, ñi ngi dem ci benn démarrage de formation ak waa marché Ngelaw, mu jëm ci wàllu coupe et couture ci tenue blouse élèves yi nga xam ni ci leen dëgmal, mu ciy def liggéey bu yaatu pour regroupement bi gis ci boppam ak bépp tailleur bu ci bootu, voilà.
Kon dafa mel ni président Seck daal li mu leen digoon yëpp, macha Allah, am ngeen yaakaar ne mu ngi ci yoon bi.
Waaw, xam nga comme ni ko Olof waxee, Xalangu dajul suuf, mais mi ngi def de son mieux, parce que bu ñu jógee fii Grand Caisse le 4 octobre, ñi ngi jëm marché Thiali pour beneen consultation bu mel nii. Ñi ngi jëm foofu, ñi ngi touché secteur yu bëri. Xam nga, boo tegee benn plan d'action, bu nee tailleur, teg plan d'action, teg ay commission, commission bu nekk am président, commission bu nekk di doxal si loo yëg ak loo yëgul. Saa bu commission bi dajee ba tënk dara, ñëw tegal ko président bi ci kaw table bi, président bi war a exécuter. Kon xam nga ni loolu du yomb, parce que ñi ngi touché secteur yëpp. Ah, ñi ngi laal la santé, ñi ngi laal le social, ce qui fait que ci biir tailleur yi, lu ñu wax Yàlla moo bind te yemalewul. Social foo dem da nga ko fay fekk. Ñi ngi ciy def suñu kemtalaay kàttan, parce que bëgguñu tey ji benn tailleur di am loo xam ni day gis moroomu tailleuram di ko complexé wala muy am ay manquement ci moom. Dinañ fexe ba tailleur yëpp ñu mettre leen au même pied d'égalité. Loolu moo waaw, muy góor di jigéen. Si liggéey boobu la nekk. Loolu moo tax liggéey bi xaw a metti. Boo bëggee ni dama bëgg liñ ma dénk ñëpp yem ci, ñëpp gis ci seen bopp, loolu xëy na dina diis, mais ñu ngi koy diis suñu boroom. Président Mamadou Seck, ñu koy ñaanal Yàlla aussi mébét boobu mu am, Yàlla kàttanal ko ba mu àggale ko.
Ngeen ko déggee woon sànq ba tey, dégg ngeen kenn ku nekk wax nga sa gis-gis, ku ci nekk wax nga li nga xam ne mooy kan muy président Seck Ndaanaan. Nee naa leen Seck Ndaanaan te dañ laa forcé nga wax, mënoo ñàkk tey bañ a wax ne daana wax fenn, mais tey moom tey jengeen moo la forcé nga wax. Seck Ndaanaan moo lay nuyu bu baax di la ziar. Tey naka nga dundee tey sa bis bi nga xam ne tey moom ngeen def fii ak waa Marie Stopes, muy consultation tey bi ngeen def fii?
Waaw, jërëjëf Adja, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu téléspectateur u Sen 24 yëpp ak RTT TV. Di jiital ci nuyoo bi waa marché Grand Thiès, le président Malick Fall. Nuyu secrétaire général Ibrahima Diawala, nuyu le vice président Maba Fall, nuyu président commission sociale muy sunu xarit, sunu sëriñ, Sëriñ Xaadim, di nuyu l'ensemble ñi nga xam ne ñooy collaborateurs yi nga xam ne ñoom la waa marché Grand Thiès nekk suñu ginnaaw di liggéeyal. Également nuyu présidente bi nga xam ne tey moo jiite woon liggéey bi, di leen remercier, di leen féliciter, ndax li ñu waroon wax yépp dans le cadre du programme bi nga xam ne moom mooy plan d'action yi, le secrétaire général wax na ko, muy Vieux Dieye, ci anam bu rafet, macha Allah. Li ñu ci dolli rek mooy di remercier waa marché Grand Thiès yëpp ci seen taxawaay, parce que gis nañ ni vraiment, parce que bu ñu waxee tey jii à ma place, ki nga xam ne mooy président bi tey waroon na mën a taxaw ci sama place wax, parce que benn dafa nekk président marché Grand Thiès, ñaareel bi mu nekk premier, deuxième personne morale regroupement des tailleurs. Loolu def naa c'est quelque chose, donc ça veut tout dire. Donc moom it muy jàmbaar, di jeune, di kenn koo xam ne ki vraiment ku fonk waa marché Grand Thiès la. Te xam naa li tax ñu jiital ko juumuñu. Mu ànd ak nag ñoo xam ne ñii vraiment ñu mature lañu, ñu am yéene nag te bëggante. Donc boo gisee ni ñu taxawee rek, nga xam ne ñoom ñëpp ay équipe lañu. Di nuyu regroupement des tailleurs yëpp, président Ablaye Ngom, président Ndiaga ak l'ensemble membre yi nga xam ne ñoo ñu suivre yëpp ak waa Thiès, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ni daal regroupement des tailleurs ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñun li ñu waroon wax yëpp wax nañu ko. Waaye également ñu fekk fi tiis nag, sunu baay Jum, ñu di wayjur ci Mandumbe Jum. Donc ñu ñëw tey doon def consultation bi, fekk fi naqar boo xam ne bii vraiment waa Grand Thiès moom la ñu àndal tey, muy sunu baay boobu nga xam ne moo fi bàyyi ko tey, nga xam ne wax dëgg Yàlla ndogalu suñu Borom moo wàcc ci kawam. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana. Ñu koy waajal incha Allah rabbi bu tàkkusaan jotee fii ci marché Grand Thiès. Ñu ngi koy jaale waa Grand Thiès yëpp, di ko jaale président Malick Fall, di ko jaale aussi Mandumbe nga xam ne kenn la ci regroupement bi, waaye membre fondateur la, bokk ci doon ci dox, ñàkk ci lu ne nag. Bi may def campagne yi, vraiment sama baay boobu, bi may rombee buntu këram damaa taxaw waxtaan ak moom. Image yi def naa Sen 24 am na ko. Mu ñaanal ñu, ñaanal ñu vraiment, ñaax ñu aussi ñu dem marché xel ga. Kon loolu aussi tamit bu amee danañ ko jaale mbooleem kuy tailleur ci Thiès rek wala ci Sénégal, ñu ngi leen koy jaale bu baax. Comme ni ko Vieux waxee, action yi moom wala plan d'action yi ñu ngi koy dérouler, macha Allah. Di wax ni commission boo ci làmb rek, formation war nañ démarrer tey. Commission sociale am na lu ñuy defar, mooy ku ne gis na ko ci groupe WhatsApp yi, mooy bâtiment boo xam ne bii ñu ngi koy tabax, parce que ku ne xam na ni tabax suuf ak ciment yombul, mais ñu koy defal koo xam ne ki ku ko jar la. Kon commission sociale mi ngi liggéey. Commission santé gis nga ko, mi ngi wër di fexe ba mutualiser li nga xam ne mooy carnet mutuelle de santé yi ak di yëngatu ci lii. Commission boo ci làmb rek, communication bu ne rek ñi ngi liggéey. Loolu nag bu amee, ñun ñi nga xam ne ñoo jiite bureau bi dañuy noppalu, tëddee njaaxaanaay, di jàppale ñëpp, parce que li ñu war rek mooy wàcc ci base bi. Base bi mooy marché yi.
Te ñun defe naa ne bu yombee ci ñun rek duñ liggéey dara. Base bi mooy liggéey. Kon moo tax nag ñu wàcc ci base bi, fas yéene ànd. Du consultation bi rek, mais Grand Thiès ñu xaar yeneen i plan d'action yoo xam ne ñu ngi koy waajal lu jëm ci formation. Xam naa après président dina ci communiquer. Ñu ngi koy jëm ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yi ñu ngi koy liggéey pour bu sottee waa marché Grand Thiès xam ne fañ nekkoon tey jógee nañ fa, ñu ngi feneen. Te loolu mooy tax bu ëllëgee ñeneen ñi mën a sawar ba dugal ci seen loxo. Kon ñu ngi lay
Yan bi daal oyof na ci yow am déet?
Waaw, comme ni ñuy wax nag, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, bi may tàmbali xawoon na diis tuuti, mais bi ma monté bureau ak ay commission, wax dëgg Yàlla oyof na. Oyof na tool, ndax lii nii boo gisee commission yi ñoo ko piloté ba mu agsi fii. Man coordination rek laa ci def. Moo tax tey ñu ñëw. Kon loolu moom it sant la. Aussi tamit di sant Sen 24 bu baax. NJ li ma njëkk a wax mooy yow lépp lu jëm say programme, soo ko amee woo ñu ñëw, te loolu la ko waxee. Boole maag équipe am bépp nag, te amul xàjj amul seen. Adja mii fa indi tey moom moo yor wàllu santé. Danfa mii nga xam ne moo nekk ci caméra bi, sama xarit la, sama lépp la. Wax dëgg Yàlla, RTT TV ku ne xam na ni regroupement bee ko moom, mais ñu ngi sant bu baax bu baax ki nga xam ne mooy Doudou Pro, di ko sant bu baax moom it ci taxawaayam. Vraiment tàyyiwul. Bi ma koy woo matul 30 minutes, ndax damaa jàpp sama yëf la rek mu gën a jege, waxuma ko ba sànq rek ma woo ko ne ko nañ dem. Di sant suñu partenaires yi nag, waa Marie Stopes Sénégal, ñu ngi leen di sant bu baax, parce que consultation bi boo demoon laajte ñaata lañ koy defee, ci ngay xam ne jar na ko. Kon nag ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm, di sant Nene Jaxate bu baax a baax ci taxawaayam. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Adja, yow ñu ngi lay sant ci wàllu santé bi nga xam ne ñu ngi ci yëngu. Di wax ne aussi yow it ci cadre boobu Sen 24 partenaire la, waaye yow suñu partenaire nga, parce que fépp fu ñu dem bëgg nañ aussi nga jege ñu, parce que yow milieu boobu ngay yëngu, ko defee liggéey bi mën a jëm kanam. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant ñëpp, di jégalu bu baax a baax ci
Mais bala ngaa tëj, ma lay wax li nga xam ne waa centre de santé bu Grand Thiès tey, ñan lan nga leen di remercier tey, ñi nga xam ne tey ñoo leen jox fii ngeen koy liggéey tey seen bis bi?
Waaw, xam nga mënoon nañ koo def tey ci koñ wala quartier. Mais heureusement bi ñu amee xel ba ñi fi nekk mat, bi ñu leen demandé, sollicité leen, jaare ko ci maire, jaare ko ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk. Wax dëgg Yàlla ñu yombal ñu ko nag lépp nag, ndax buñ ko fi defee yey na nag, ndax buñ ko defoon feneen nit ñi dinañ ne lan moo tax ñu bàyyi fi poste Grand Thiès dem di ko defee feneen. Dafay mel ni kon dafa am leneen lu ci laxasu. Mais ndokk buñ ko indee fii, ñoom it ñu ibbil ñu seen i bunt, yaatal ñu, ibbil ñu ko. Vraiment ñu ngi leen di remercier. CP bi ñu ngi koy remercier, di remercier l'ensemble comité de santé bi nga xam ne ñoo nekk fii ci marché, ci poste de santé Grand Thiès. Bàyyi ñu kenn, li commencé ci bopp ba ba ci suuf. Ñu ngi sant ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Macha Allah, loolu am na solo. Nee naa leen Seck Ndaanaan lu mu duggul ne mu neex te dafay daal di baax. Nee naa ko président des tailleurs dafa bëgg tailleur yi ba nga xam ne mu ngi juum te naan waa marché Grand Thiès tailleur yi ñoo ngi ci centre de santé bi. Kon Seck Ndaanaan, ñoo ngi la ciy gërëm bu baax ak sa équipe bi nga àndal lépp. Nee naa leen du ma fàtte ki nga xam ne mooy Danfa ak Doudou, macha Allah, ndax tey jii macha Allah suñu santé te dafa ala daw mi. May kontaan bu baax a baax, di leen wax sama yéen ñi nga xam ne yéen ñu saan rendez-vous ba tey ñu ànd ak ki nga xam ne mooy Seck Ndaanaan ak équipe am.